Soxna yi waa Sàmm Jikko Yi.
Waaw.
La sababoon seen ndaje mi ak lan lañ fa tënk?
Waaw, jërëjëf Serigne Assane. Semaine bii ñu génn, ñu ngi doon daje fële ca salle Harmattan, jigéen ñi Sàmm Jikko Yi. Ñu jaajëfal ci waa Solution TV bu baax, parce que ñëw nañu couvrir jataay ba ci ëllëg sa ca dimanche ba, diggante midi presque ba 2 heures ba 3 heures yëpp. Suñu jataay boobu la ñu jàllale, ñu ngi ko doon suivre. Ñu jaajëfal ci Alaaji Sa Njoogu, Sëriñ Chouaïbou ak yow mi massawu tamit sëñ Fallou Gumbale mi ñëwoon couvrir si jataay bi. Loolu wane ne wane ngeen ne partenaire ngeen ci Sàmm Jikko Yi. Yàlla na Yàlla fay leen ko aw yiw.
Sàmm jikko yi ginnaaw ku ko jiite moom.
Waaw, mi ngi fi.
Nekk nii moom.
Waaw,
ku ko jiite ngi si biir kër gi kay.
Daf ne koy xalam di ca jaayu.
Waaw.
Mu ngoog jataay ba itam, li ko waraloon mooy Ànd Sàmm Jikko Yi dafa am benn commission bu ñu tuddee commission féminine, maanaam commission boo xam ne ci biir la nekk di liggéey, mais jigéen ñi ñoo ko yore. Mu am nag ci société bi xeex yoo xam ne jekkul góor di ko xeex, jigéen a gën a jekk ci xeex ko. Xam nga tey coowu ndaw si musicien bii ngay dégg.
Mia na dugg ak bu mu dugg.
Waaw, man sama classe gi, man am naa kersa wax ci loolu. Yàlla rek laa ko séddeel, waaw.
Kon yow doo fi nekk naan na dugg ak bu mu dugg.
Non, baax na, baax na, baax na, grave.
Ah, waaw.
Nañ bàyyi noonu. Léegi comme ñun am nañu soxna yoo xam ne ci yenn combat wu jigéen ñi ñoo ci gën a porté. Te xam nga féministes yi dañu jug jug bu bees boo xam ne dañu bëgg a avancer ci sëy yi léegi bu baax. Yow góor boo jógee di ko xeex, ñoom pour ñu convaincre jigéen ñi lu yomb la, mooy góor ñi dañ leen a bëgg a xeex rek.
Ah, waaw.
Mais bu jigéen ni ñoom jógee ne di ngeen ñu ba dañuy sëy, di ngeen ñu ba dañuy uuf suñu njaboot gii, kooku du ne góor ñee ñuy xeex. Léegi nag moo tax am na combat yoo xam ne ci société bi dafay soxla présence su jigéen. Moo tax commission féminine bu Ànd Sàmm Jikko Yi ñu dooleel leen ci avancement yu mel nii, nga xam ne lépp lu laal ci wàllu lu jigéen di def ci pénc mi, ñoom buñ toogoon di ko def, kenn sañul wax ne li ngeen di ay góor a tax da ngeen a sukkul jur, waaye bu ngeen juróon du demee nii, da ngeen a bëgg a gotti suñu àq. Ñu gis ay jigéen yu ami valeur, gëm aaday réew mi, waaye gëm diine ji, taxaw ne ñun arrête, mooy ñun bëgguñu nekk ay féministe yoo xam ne dañu bëgg a tas sëy yi, am doole ji góor am ci biir kër gi di xëccoog moom baatu këram. Identité bi ñu xamee woon ñun démb muy nii ñu tabaxee sëy, góor di kilifa, jigéen topp ci moom, ñu ànd tabax kër, defar njaboot, ñoom loolu la ñuy xeexal. Nañu bàyyi jigéen ñu toog ci seen néegu sëy yi sëy. Ku bëggula sëy génnal, kenn du la forcer, mais ki bëgg sëy bu ko fa kenn fekk di ko yëlëb naan ko war ngaa am lu ëpp lii, génnal ci sa sëy bi, sa jëkkër ji da lay tardeel, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Léegi gis nañ ne loolu mi ngi avancé, ñu def benn lancement jublu ci. Ba pare dañoo gis ne junjoon nañ ko keroog, ministère bi soxna Maymuna Jéey yore dañ cay buruxlu en tant que jigéen la ñuy créer ay activités di ko invité. Koo xam ne buñ ne la yow la ñu dénk jigéen ñi kay, bu ay jigéen organisé wala da ngay jàpp ne rafet na rek, lan mooy agenda wu ñooñu? Moo tax ñoom loolu keroog développé nañ ci lu am solo, wane fa suñu aaday réew mi, ñu bàyyiwaat ko xel, mooy kilifteef gi d'abord ñu nangu ko. Jigéen day am kilifa, loolu ñun ci diine ak ci aada, jigéen day am kilifa, baat boobu kenn mënu ko dindi. Mais féministes yi ñu bëri ci ñoom boog dañoo gëm ne jigéen warul am kilifa, ne yilif boppam. Ar rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Ndax kilifaam gi baayam la, d'accord. Ndax kilifaam gi jëkkëram la, d'accord. Ndax kilifaam gi magam gu góor la, d'accord. Mais na am kilifa rek. Waaw, léegi nag.
Li wax ni damaa mas a gis ñaari ñu nekk ci ab arrêt, ku góor di fa werante ku góor, ku jigéen. Xamante wuñ, mais xam naa ñuy xuloo. Benn paa ñëw ni ko: "Eh, wàññi sa kàddu gi, kii sa kilifa la."
Ah déet. Déet, waxee wuñ foofu de.
Waxee wuñ foofu.
Déedéet, waxuñ ne ci pénc mi góor góor romb mooy kilifa ak jigéen, déedéet. Sa kilifa sa baay, sa jëkkër wala sa frère. Ci yée tax ñuy wax sa grand frère. Yée tax ñu naan Ah déedéet, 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 doo kilifaam, séqoo leen sax dara.
dara moom mënoo nekk kilifa. Ah, man damaa ah saa loolu oustaz, est-ce que duñ koy jigéen ak góor?
Waaw.
Fuñ mën di nekk, ma yaakaar ne waa buñ dee kii sax ni na jigéen ñi jóg toppatoo góor ñi.
Déedéet, waroo ko toppatoo nag. Da ngay gis sax ñëw fii toog ci jataay ñu ne acci jigéen ñi kaay la, jigéen ñi waruñu sax servi ñu dul seen jëkkër.
Waaw, bu dee charia la ñuy topp, waruñoo servi ñu dul seen jëkkër. Nañu bàyyi góor ñi servi.
Ah bon?
Waaw, xanaa xamoo ba ci tudd jigéen gi ñuy woo sax mu ñëw toog ci biir góor ñi uuf xale bi nii, ñu sëgg di ko tuddal sax du yoon. Nañ jox góor mu uuf xale bi toog ci kanamu Waaw, c'est-à-dire yow nan la jigéen defee nii taawu xale, yow imaam nga sëgg ci Waa di Loolu du ma ko nag.
Waaye jigéen moo koy taawul léeg-léeg. dënn bi. di tufli.
Man boo indee xale bi dama naan la indi xale bi jox ma ko, nga jox ma xale bi, ma ne toogal noonu, nga toog ma téyel xale bi sama bopp tudd ko. Mais doo ma uufal xale bi Ah déedéet, may sëgg di ko tudd, déedéet, déedéet, déedéet.
ah téyel la ko nii saa.
Waaw, yow moom Assane, yow kàccoor nga de.
Wax nga dëgg de, imaam sew sew la de.
Waaw, moo tax man damay ñaax benn imam bu mu nangu jigéen di la uufal doom nga di ko tudd. Loolu du sharia, du lu kenn xam. Aada la joo xam ne dañ naan bàjjan bee war a uuf bu ñuy tudd, mais loolu aada moo ko tëral rek. Mais l'islam moo nanguwul jege ñente googu ci diggante koo xam ne du sa soxna, doo kilifaam. Buñ naan la jigéen góor mooy kilifaam, mooy daa fekk nga yeew ko, maanaam daa fekk nga fas ak moom sëy, ñu ne la yaay kilifaam. Daa fekk yaa ko jur, ñu ne la yaay kilifaam. Daa fekk yaay magam, wala boo dul magam yaay góoru famille wam. Même bu la magee, tey jigéen mën na laa mag yow, sa mag bu jigéen su waroon a dugg ci néegu sëy, yow la ñuy def nga nekk kilifaam. Su dee baayam dundul, dañ naan frère am mooy maye. Même sa waajur wu jigéen sax, bu waajur wu góor wi génnoon àddina, kenn mënu ko maye te yow nga nekk fa.
Yow doom ju góor ji.
Waaw, yow la ñuy def nga nekk kilifa ki koy maye. Yow nag sañ nga wakkil sa baay bu ndaw, sa xaritu papa, sa nangam, nga ne ko mu mayeel la mère bi. Mais foofu leen jublu ci kilifa, mais pas que góor goo romb ci mbedd mooy kilifa ak jigéen goo romb ci mbedd, déedéet. Ah déedéet, déedéet, du noonu.
Waaw, xam naa bala ñoo àggaat continuer foofu si sàmm jikko yi. Yaa ngi wax si wàllum tudd. Damaa gisoon benn waay après mu ni nit ñi ni ñuy caaxaan rek, bu ab liir juddoo ñu ne nañ ko wat ndax sobe la. Lan moo ko def sobe? Ñuy wat liir bi, ñu ne nañ bàyyi liir yi ñuy wat.
Waaw, déedéet, bu ñu bàyyi liir yi nii wat, waaye nañ ko wat, nañu wax ne sunna la, yonent moo ko santaane. Xam nga ñun am na ci ñoo xam ne léegi-léeg mag ñi daan nañ def ay jàngale yoo xam ne léeg-léeg wattuloo nit ki. Xam nga yow yàgg ngaa dégg ñu naan la sol benn dàll baaxul, boo ko defee sa baay day dee.
Waaw, moo tax duñ ko sol.
Waaw, mais loolu amul. Yonent moo tere sol benn dàll, mais ku ko def sa baay du dee. Yow nag boo ko wékkee ci sa baay day dee. Bu solee dàll baayam deewul, après danaan ñii nekk waxuñu dëgg. Yonent sallallahu alayhi wasallam moo ne booy dox ba yàgg sa benn dàll dagg, nga téye ko sol benn bi di dox, mu ne loolu dug maandute, parce que ñaari tànk yi ñoo yem ci yow. Tànk bi warul sol dàll, tànk bi def tànku neen, bii di lakk, bii lakkul. Mu ne cig maandu summil ñaari dàll yëpp, ñaari tànk yi yem, wala nga sol ñaar yëpp. Tere googu moo tax ñu naan sol benn dàll baaxul. Mais nekkul ne da ko defee sa baay day dee wala nangam nangam. Yooyu aada la ci. Mooy yenn sallallahu alayhi wasallam moo ne bu ngeen amee njaboot, bu amee juróom-ñaari fan, bu ngant amul, buñ koy tudd nañu wat karaw gi ba mu set. Su dee nag bopp bi daa ami góom wala derwaan nooy ba buñ ko xëccee mu dagg, feebar la judduwaale wala daa ñëw te matul, yooyu ay ngant la. Mais bu ngant amul, bul ko teg ci aada wu ñun duñu wat, déedéet, loolu aada la. Lii sunna sallallahu alayhi wasallam moo santaane ne bu ñu amee tuut tànk nañu wat karaw gi ba mu set, jox ko tur. Te bu ñu koy jox tur bi baayam tànn, nañ ko gunge nodd ak liqaam. Mooy dañuy nodd ci nopp ndeyjooram, liqaamal ko ci nopp càmmoñam. Maanaam nodd ci nopp ndeyjooram jox ko turam, liqaam ci nopp càmmoñam jox ko turam. Fekk wat nañ bopp bi ba mu set. Soo paree ñu rendil ko gàtt. Rendil ko gàtt bu dee am na fa. Donte nag wax nañu ne toftale bi nii du farata.
Toftale.
Bu la neexoon nga rendi gàtt bi ba pare joxe tur wi.
Non, damaa dégg ma nag ni may gis ma ñuy tuddee.
Waaw.
Damay gis waa ji ñu jox ko. Mu ne mi wëlbati daal di bisimilah, daal di continuer waat.
Ah non, bu continuer
Bu ne bisimilah rek ñu rey ñaan digloo leen, digloo, ñu tëral xar mi téye paaka bi di ko diglu moom.
Waa, di xaar coup d'envoi bi.
Waaw, bu nee bisimilah rek paaka bi dem, après moom mu continuer waat si liir bi.
Su xasee tudd fii, tudd fii moom, jeex na, ñaan rek la war a defaat.
Jumbux bi muy dem lu mu fay wax?
Waaw, dafa am nag ay ñaan yu mag yi joxe naan am na loo xam ne boo ko ñaanee ci fiyam, ci jumbaxam, du mooy Yàlla. Lu jamono yàqu-yàqu, boo ko ca ëffee du mooy Yàlla. Mais loolu bokkatul ci tudd mi, loolu ay ñaan la. Am yoo xam ne léeg-léeg ñu koy bind ci jébi. Nee nañ boo ko ci bind, Yàlla mën naa def jaamukatu Yàlla lay doon, am wërsëg, nangam nangam. Yeneen ñu koy bind ci nii ci Gémmiñ gi di ci gaan nga waxkatu jàmm lay doon, dina fasaa ak yu mel noonu. Soo bindee fii ci jumbax bi, ñaan ci ëf ci jumbax bi mbaa ci awra bi, Yàlla mën naa def lu jamono yàqu-yàqu du mooy Yàlla. Mais loola bokkatul ci tudd mi, loolu ak ñaan la.
Ak ñaan la. Mais man damaa mas a dem benn xew. Waa ñu tëral mu war muy diglu bisimilah. Ñu jox kii bi, ñu jox ko liir bi rek.
Waaw.
Am ko dégg gis ni jox nañ ko rek, comme que jox nañ ko rek bisimilah, mu ne bisimilah, ñu rey, ñu ne ko non non non, waroo rey. Après daal xuloo, ñu ne sëñ bi tuddagut. Mais yow si biir wax nee nga.
Waaw.
Ba tey am na tur.
Si toftale gi nii, maanaam wat ko ba pare, jox ko tur wi, door a rendi. Toftale boobu du farata, du obligation. Bu ñu rendi woon ba pare, jox ko tur wi, du tee day wér. Yéene ji lenn rek la, mooy xale bi lañ tuural deret ji kese. Mais rendi gi mën na jiitu, tudd mi mën naa jiitu. Bu ñu tuddee rendil ko nag baax na, moo gën.
Mais xar dong la war a doon wala?
Waaw, xar.
Xar mu góor kese.
Te góor lañ ciy taamu.
Xar mu góor kese la war a doon.
Waaw, moom lañ ci taamu de, bu ngant amul. Maanaam li ñuy laaj ci tabaski, moom la ñuy laaj ci tudd.
Moom lañ laaj ci tudd.
Waaw, ni ñu lay waxee xar mi na mat na nangam na nangam. Xar bi ñu la laaj ci tabaski moom lañ lay laaj ci tudd.
Farata la si wala sunna?
Ah kay, sunna la, sunna.
Sunna.
Mais sunna bu war la. Non, boo ko mënee te defoo ko moom, da ngay yoreel xale bi àq. Parce que xar mi yow moomoo ko de, xale bi lañ koy rendil. Xale bi moom moom deret ji. Yow nag boo ko defulul te mën nga ko, da nga koy gàddul àq. Boo ko mënul nag, dañ naan la wàcc nga. Wala boog soo ko mënul, par exemple tey la mercredi, xale bi juddu na, amoo gàtt. Bu bés ba dellusee, boo amee gàtt rendi ko. Su bés ba dellusee amoo gàtt, bu dellusi waatee mercredi beneen ba ca topp, boo amee gàtt nga rendi ko.
Waaw.
Bu dellusi waatee amul nag, nga bàyyi.
Waaw, man.
Ñu xam ne mënoo.
Dafa am sama benn xarit boo xam ab sëriñ la, xam naa mi ngi ñuy seetaan. Comme ça heure yi la am doom. Laataa ñu julli timis. Mu daal di xëy daal di koy tudd.
Waaw.
Loolu jaaxal na ma lool. Mais ma sama soxna si da am na doom démb, waaye tudd naa ko pare.
Waaw.
De lu tax lool? Te waa naa ma bis bu dellusee, bu dellusee.
Waaw, ñaari sunna moo am ci tudd. Xale bi mën naa juddu tey tey tey, nga tudd ko tey tey tey. Waaw, yonent da ko def, sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Maria, sunu yaay Maria, soxnaam la. Dafa am doom te kenn yëgu ko. Mu ñëw julli si, nuyu saxaaba yi, ñu fay ko, mu ne seen yaay soxna Maria, Yàlla may na ko njaboot bi, tudd naa ko, tuddee naa ko seen maam Ibrahima. Ci bés bi mu ne ko tudd naa ko, tuddee naa ko seen maam Ibrahima. Ñu ne kon sunna la, xale bi juddu tey, ñu tudd ko tey. Moo tax am na ñoo xam ne ca hôpital ba la ñuy fekk seen doom tudd ko. Balaa génn ñu tudd ko ca hôpital ba ñëw.
Gis ko ke damaa woo wax ma ko. Ni ma soxna si de am na doom bii, waaye tudd naa ko.
Waaw, tudd si mën na nekk.
Jaaxaloon ma lool.
So si mën na nekk, kooku jàng, kooku borom xam-xam la. Waaye wax na itam bu amee juróom-ñaari fan, rendil leen ko gàtt, jox ko tur.
Mais gàtt bi moom bis bu suba gi jëru ko wala?
Bu dellusee la.
Bu dellusee rek gàtt bi moom il faut mu xaar ba mu dellusi.
Waaw, bu dellusee. Par exemple tey bu doon ne ma mercredi bii la judd, da nga naan jeudi, vendredi, samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi ñëwaat, muy juróom-ñaari fan. Looloo tax bés bi di dellu si waat. Bés bi mu juddu doo ko limaale. Jeudi ba ngay Waaw.
Kon heure yi ku ko amoon doom. Tey la lan?
Mercredi.
Tey la àllarba.
Waaw.
Ku amoon doom heure yi kañ la ngénte li? Àllarba.
Jeudi ngay wax. Booy compter da nga naan alxamis, ajjuma, samedi, dimanche, altine, talaata, àllarba. Muy juróom ñaari fan.
Bisu tey bi da si bokk.
Déedéet, àllarba doo ko limaale.
Ndax?
Amagul 24 heures. Bu doon dëj la, da ngay limaale àllarba. Nit bu faatu woon tey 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 tey, soxna si di tinji 4 weer ak 10 fan, donte jëkkër ji 17 heures la gaañu, tàkkusaan, dañuy limaale bés bi.
Bés bi mu gaañu.
Waaw, dañ naan àllarba ne alxames, ñaari fa continuer di dem. Mais bu dee tudd la, bés bi mu ñëw duñ ko tudd, bés bi ci topp la ñuy lim.
Fu muy tàmbalee lim gi? Alxames ji fu muy tàmbalee du comme tey ji si àllarba ji.
Waaw.
Buñ demoon ba 17 heures it, àllarba ji du si bokk.
Déedéet.
Fii mu bu dee une heure la am doom nag.
Àllarba.
Bu dee àllarba une heure la nag.
Bu ñu arrière woon ba mu am 9 heures ci suba la am doom àllarba, du tax nga lim àllarba ci.
Ah, kon de ñun ñu ngi kon de Lii de maa ngi ko doog a dégg tey, ñun de xamuñu lool.
Sooy lim. Waaw. Dañ naan la tudd, da ngay sànni bés. Mais dee da ngay téye bés bi.
Imaam, lii maa ngi ko doog a xam tey de.
Waaw, jàppal loolu nag ma wax la ko tey.
Man de yii ma gis yépp te dem.
Ah.
Àllarba boo ko amee, bu jant bi bëgg a so sax, ñaan jant bi sowoon na am sowut, ñu ni sowut di ñu ni kon àllarba la.
Déedéet, même bu sowee sax, alxames ja ngay tàmbalee ci.
Même bu sowut alxames la.
Même bu sowul ca alxames ja ngay tàmbalee ci.
Ah, mbind bu bees tàq ngi nii de.
Àllarba 9 heures ci suba soxna si am na doom.
Ah.
Sooy lim da nga naan alxamis, doone àllarba de, doone àllarba yendu na fi, fanaan na fi. Même bu yendoo fanaan, 24 heures ya ca jeudi ba la doon.
Ah, 24 heures la ñu wax.
Waaw, mu door fee am benn fan. Jeudi benn fan, 2 fan, 3 fan, 4 fan, 5 fan, 6, 7 fan. Àllarba alxames la fi am benn fan moom, ndax àllarba la judd, alxames lay am benn fan.
Est-ce que
Àllarba la judd, alxames la fi door a am benn fan bu mët.
Féministe yi lii la ñuy bañ a dégg.
Waaw, loolu la ñuy bañ a dégg, moo tax ñoom dinañ ko dégg.